Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83. Mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalal ay ndaanaan, di leen dalal ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi bëgg a jàkkaarloog ñoom fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal suñu papa joo xamante ne sénégalais miin nañ ko ci rédaction bii di Sénégal Buzz. Ñu yàgg am ak moom jotaay yoo xamante ne sénégalais dinañ ci jëriñu, sénégalais dinañ ci jàng. Waaye tey ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité xew jamono ji ci réew mi. Dañu koy bàyyi rek mu daal di nuyoog bokk internet yi, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di suñu waxtaan. Papa, ñu ngi la nuyu bu baax, Samb di la nuyu.
Jërë ngeen jëf doom, maa ngi leen di gërëm bu baax. Yow ak sa caméraman ak képp koo xam ni personnel nga bu nekk ci Sénégal Buzz 221. Di nuyu mbooleem ñi koy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina ñi nekk ci diaspora bi. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di ñaan Yàlla sunu borom réew mi di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla sunu borom def jàmm.
Amiin, amiin.
Di ñaanal xalif généraux yépp, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Di ñaanal sëriñ daara yi ak ndeyi daara yi. Di ñaanal taalibe yépp. Di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm te defal ko ñu ko dëkkee. Di ñaan déggoo bi am ci réew mi bërki démb, Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amiin.
Di ndokkeel nag père de la nation, gardien de la constitution, l'homme de 25 mars sans waa ji, président Macky Sall. Di ko félicité ci xiiwal gi nga xam ne Yàlla moo jël président Macky Sall, muy xiiwal ak Sénégal, waaye muy xiiwal ak Afrique. Wax naa ko bërki démb ci arène bi ne ko, ci stade bi ne ko, bi la Yàlla bind defar Sénégal a tax ak Afrique. Ma wax ko ni ko jig nga Sénégal, Yàlla na la Sénégal jig.
Amiin.
Ca Ngalandu 1934, ca Blaise 1936, ca Mamadou Dia, président du conseil, ca Valdiodio Ndiaye, ca Ibrahima Sarr, ca Ablaye Ly, ca Fall Adrien, ca Obay Diop. Kenn ku nekk bëgg ngaa fekkee Coupe d'Afrique wàcc aéroport Léopold Sédar, Coupe d'Afrique wàcc ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Président Macky Sall ànd ak première dame, ñu jox ko coupe bi.
Macha Allah.
Moo tax ma wax ne doom buur day jig am réew, buur dañ ko daa tànn. Président Macky Sall suñ ko doon jaay Afrique sax du ci jot.
Ba tubaab yoo koy jënd.
Laa ilaaha, tubaab yee ko dar barki démb ne ko yaa nu yilif.
Wallaay dëgg la, président FIFA wàcc, ku ne ñëw.
Président FIFA wàcc. Xam nga ni ubbi nañ stade fu ne ci àddina, waaye xam nga ni barki démb da ngay xool président FIFA, président confédération africaine. Xool leen bi ñu wàccee ni ñu xàppee. Kontaan di waxi sénégalais, di woy, di fecc. Loolu njiit lu baax, njiit lu am leer mooy tax nga am li nga bëgg.
Doguma la papa, damay ñëwaat ci li nga xamante ne aussi moo di lu rëy li mu def keroog, doon bijou boo xamante ne wax nga ko sànq.
Doom may ma ma ñëw.
Ñëwal, ñëwal.
Xam nga su ngeen dee wax bijou yi mu def ci aada, da ngeen a war a wax li mu defal diine ak lislaam. Xam nga bala moo defal aada dafa defal diine. Kere ba mu toogee nekk père de la nation, am 8 weer ci nguur gi, la woo Jibi Lanke, académicien quatre fois, docteur Cheikh Kanté. Ba mu ñëw mu ni ko damaa tëdd ci palais bi ba 2 heures du matin, ma xalaat ne Ri Grâce la ak Faidherbe ba ak Tolbiac, tubaab yi dañoo jël seeni maam tudde ko sunu yoon ndax bañ seen turi maam raaf ku koy tudd leen, loolu laa bëgg mu jeex. Docteur Cheikh Kanté ne ko nu may def? Mu ni ko waaxi port bi laa bëgg buntu yëpp nga tudde ko sunu kilifa yi diine yi. Boo duggee ci port Ndakaaru, Seydi Hadji Malick, Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi, Seydina Limaamu, maam Abdoulaye Niass, Amari Ngoone Ndaak Seck, se maam Abdoulaye Niass. Yaa ngi dégg noonu nga koy toppee Seex na Seex Saad Bu, yaa ngi dégg ba ñëw ci ñi nga xam ni mboolem kuy këri diine ci Sénégal rek jël na waax tudde ko sa maam. Ndax bëgg sunu turi maam yi des ci réew mi.
Mu ne loolu doyul. Ku mas di gàmmu ci réew mi ci këri diine mbaa ngay màggal, da nga fay 30 million ci ay baas ak i tànt. Ab këri jàmbur dalal fi ay gan te kër yi du doy. Mu ne su ma yegsee mu jeex, ne danaa créer kër yi gan. Moo tax ma ni ko taalube bu mu doon wala abbe bu mu doon, ku dugg ku jëm ci kër sëriñam ci Sénégal mbaa mu jëm ci daara ci Sénégal te bañ a gis sa jëf, day takk ay bëtam fatuus, waaye bu xoolee gis sa jëf. Ku dugg cathédrale gis sa jëf. Loolu la jëkk a def. Door a ñëw nag ne sama ndawi réew, sama sportif réew, sama journaliste réew, sama culturelu réew, dama leen a bëgg a delloo njukkal. Baayam Abdoulaye Wade def grand théâtre, mu dikki feggoog moom. Ne ko danaa mottuli musée africain, Afrique noire. Benn musée bii benn musée la ci Afrique noire. Ñu ne doyut, mu ne danaa def arène nationale. Ndax da ngeen di xam ne làmb ba dolo daawu ko seetaan, buura daa bëre, buura ko daa tëgg, buura ko daa woy, buur moo daa bëre, mbërëm làmb buur la daa doon. Ki koy organiser buur lay doon, géwél bi tëgg bii woy, micro central, ñëpp ay buur lañ daa doon. Ndax da ngeen di xam ne Ngóor Cegin ak Abdourahmane Ndiaye Falang Eli Manel Fall ko tëgg ci njaareem. Kon te Yeli Manel moo doon chef de canton de la Woyof, moo daa dem France bu dellu see rendre compte de la Woyof. Kon làmb du ay caaxaan. Président Macky Sall naa bëre ngeen stade Assane Diouf, bëre ngeen arène sénégalaise, bëre ngeen Baye Gaynde, bëre ngeen Antoine Khoury, bëre ngeen Kipp Koko ci ay sàkket ak néegi ñax. Waaye su ma yegsee mu jeex. Tabax arène nationale 30 milliards ak 2. Ñu ne doyul, mu dikk def arena 100 milliards. Ñu ne doyul, mu ne ah, danaa tabax stade boo xam ni ku dem Japon mbaa nga dem Montréal wala nga dem Tokyo, stade ya ñu am danaa ko indi Sénégal. Tabax bërki démb stade maître président Abdoulaye Wade.
Jëlil ñu teer bi indil ñu.
Jël teer bi indi, saxaar gi daw guddeeg bëccëg di roñ nit ñi.
Wallaay dëgg la.
Kon ñu ngi koy ndokkeel di ko félicité. Ñu ne doyul nag, mu ni moo tax ba ma ne ko fi nga wokk foofu xetan. Xam nga fi mu tuddee président, nga xam ne président Abdoulaye Wade la Yàlla may wër sa kaar sama xaali xii na.
Tur boobu.
Di ci ndokkeel Karim Wade, di ci ndokkeel Woré Sarr nag, sama jigéenu bopp, sama xarit.
Borom géejawaay.
Borom géejawaay. Woré nag maa ko bëggal sama bopp.
Suñu yaay ju baax.
Man Woré maa ko bëgg. Xam nga Woré sama xarit la.
Yaayu guy gi.
Waaw, man dama ko bëgg. Di ko félicité, di ko ndokkeel. Xam nga li tax nga xam ne président Abdoulaye Wade Yàlla suñu borom moo ko mooñaale wërsëg. Xoolal fi mu tombe, fi mu turam tombe. Tombe ci Coupe d'Afrique ñëw ci wenn weer.
Wallaay.
Stade bi pare ci 17 weer. Sa doom taxaw, sa taalibi ci politique, sa xarit, te stade bi li muy neex lépp, président Macky Sall dafa woy keroog baayam. Tudde ko stade bi.
Wallaay dëgg la.
Ñu taxawal coupe bi, Coupe d'Afrique taxaw, FIFA wàcc, président fédération nationale wàcc, africaine wàcc, ñëpp taxaw wàcc, ñu jëkkante bal bi fëggu ko. Mais bi président Macky Sall tëlee bal bi, damaa yuuxu, roof ko Adama Barrow, Adama Barrow fel ko. Yaay ma ne non, keroog laa ne tey jii ku di nit ku ñuul, kuy sénégalais, koo mere woon jéggal ko.
Wallaay. Waaw.
Man keroog ña ma mere woon ci laa leen jéggal. Di wër nag ñi nga xam dama leen a mere woon te di ko nëbb, may leen baal leen ma.
Romb nañ te gisante nañ ci stade bi, nga ànd ak mbégte gu doy waar bés boobu.
Man xam nga man doom lu baax laa bëgg.
Wallaay dëgg la.
Da ngay xool stade bu toll nii. Président Macky Sall liggéey ko ci générosité am. Ànd ak première dame, jigéen ju mag jooju nga xam ne jig na réew mi de. Xanaa xamoo ne di nga gis góor goo xam ni lu mu jéem du ko man, jabar jaa ko jigut. Bu lebee duñu ko lebal, bu ñaanee duñ ko may. Waaye pët jigéen bu la jigee, soo lebee ñu lebal la, soo ñaanee ñu may la. Xanaa xamoo ne président Macky Sall coupe du monde day ñëw Sénégal.
Incha Allah, yal na ko Yàlla.
Wandeeg dogal Yàlla.
Wallaay bëgg.
Xam nga lu tax wax naa ne président, première dame Marème Faye Sall, juróom-ñeenti félicitation, benn jabaru chef d'état mosu koo dégg ci àddina bu dul première dame du Sénégal. Nga xam ni Sénégal la Yàlla moo ñaale ndam, Sénégal la Yàlla moo ñaale teraanga. Dama wax ne CVO président Macky Sall, nit ku weex mosu ko am, nit ku ñuul mosu ko am.
Wallaay dëgg la.
Barke Mamadou Rasulaay, neuf félicitations la soxnaam dégg. Juróom-ñeenti félicitation première dame dégg na ko.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu Bu ñuy féliciter Samba, nañ féliciter Kumba.
Waaye keroog tamit président jëlaat lépp teg ko ci loxoom, ci nuyoo beeg ci lépp, ba jigéen ñi sax mànkoo kontaan ci ki nga xamante ni moo di président, ci sagal ji mu sagalaat jabaram, ànd ci ak moom ci li nga xamante ni moo di bésu mag boobu.
Waaw, xam nga président Macky Sall dafa baax. Man ku ko jige laa. Man lu mu gàtt gàtt bu nu gisee daanu waxtaan.
Wallaay dëgg la.
Mooy yéwén ci dara jaam. Ku am yërmande la. Xanaa xamu ne président moo gën a neex ci àddina bu ngeen toogee nii. Mais anecdote yi mu lay jox, mais président moo dàq maye ci àddina. Dafa laa biir. Noonu boo ko fekkee këram, ngay xam ni dafa am complicité ak soxnaam. Te soo xoolee itam soxnaam daf ko jàppale de. Léeg-léeg président Macky Sall xëcc mu bañ a ñëw, su première dame dikkee bu xëccee mu ñëw. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ni bëgg nañoo dem ca palais, waaye dañ naa man daal Marème laa bëgg a gis.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad. Kon première dame, ñu ngi lay féliciter solennellement. Di la ndokkeel, parce que nag ku ndokkeel président Macky Sall da ngaa war a ndokkeel première dame, ndax keroog ba nga xamante ni bii ndokkeel nañu ku Amari Ngoone Sobel, Sobel Waali mi ko jur. Te Déthié Fo Ndiogou jël ko. Bi nga xamante ni Déthié Fo Ndiogou jógee na ci la man gi doon teeñ. Dañ ne Sobel Waali félicitation.
Wallaay dëgg la. Lu baax ci kër yi ñoom la jigéen ñi.
Kon maa ngi félicité jigéeni Sénégal yépp. Di félicité nag journaliste yi. Xanaa xamoo ni journaliste sportif la. Xanaa xamoo ni stade bii ñu inauguré barki démb, mais sportif yi ëppale wuñ ci journaliste yi.
Wallaay dëgg la.
Barke Seydina Muhammad, équipe ba gën a rëy ci àddina nañ koy di journaliste yépp toog seeni caméra, téye seeni xalima, téye télé yi, kenn bañ a dem, kenn du ko xam.
Kenn du ko xam, wallaay dëgg la.
Moo tax sama baay Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, non, sama papa Alaaji Abdou Salamine, dama ko seet suñuy waxtaan, mu laaj ma nan laa jàngate taskatab xabaar kuy jottali wax. Ma wax ba sonn, mu ni ma képp koo gis mu doon muy jottali wax, métier malaaka la yor. Ni ma mooy kooku moo remplacé Jibril ci kaw suuf. Jibril moo doon transmettre message bi, di ko jële ci Yàlla sunu borom, di ko indi ci yaa Rasulullah ibn Abdallah. Moo tax képp koo xam ni journaliste nga, di ci leble mbaa nga di ci fay bor, da nga dajeeg Yàlla sa borom.
Wallaay dëgg la.
Kon maa ngi félicité taskati xabaar yépp. Xam nga man xamoon naa ay taskati xabaar yoo xam dañ daan xeex équipe nationale. Mais ren ñëpp a mànkoo. Loolu nag xam nga lu tax? Nu boobu bi nga xam ni moo tàbbi ci président Macky Sall ak leeram bi mu yor, parce que soo adatee Macky Sall, soo ko adatee 66 la lay jox toolul. Looloo tax bi nga xamante ni niser na Coupe d'Afrique dikke ci époque am, Sénégal gépp àndandoo benn bés, bokk ndey ak baay. Loolu musul am Sénégal bi Sénégal de Sénégal ba léegi. Bërki démb la loolu am.
Xol yëpp ànd.
Xol yëpp ànd. Maa ngi félicité solennellement opposition bi. Ñépp nag. Opposition bépp laay félicité.
Wallaay dëgg la.
Gis nga bërki démb bi nu toogee, bi nu ñëwee ci stade bi, Barthélémy Dias da doon sinap. Xam nga dama kontaan ci Bart. Bart yëgul sax ba léegi pour moom Bart ma doon football ca yàq jëf ak mbëkk na ba tey moom.
Moo ne ci stade.
Moo tax ma ne ko jikko bii nga gis, mu naa ma ne ko lii nga mel, bu ko sensé. Te ko xool discours bi mu def bërki démb, xool mu jël président Khalifa Sall def ko maire honoraire. Loolu am solo la.
Lu am solo la.
Ndax ku dul joxe cër doo am cër.
Doo am cër.
Xam nga cër bii président Macky Sall jox président Abdoulaye Wade bërki démb. Man bi ma jógee, bi mu paree ba pare, fi mu damay defar lu palaak sama kër laa koy tuddee.
Waaw.
C'est Macky Sall.
Sa kër ngay tuddee ko Macky.
Moom la maa koy jëkk a tuddee dara. Tudde fi mu ne maa ngi commandé plaque boo xam danaa ci ñàkk 200 000 francs.
Waaw.
Parce que dama ko bëgg jëkk a tuddee. Ndax première injustice bi président Macky Sall jëkk a réglé ci Sénégal mooy sama bos.
Na ngeen fexe nag ba yéen ñi sàcc di toppandoo, bu leen toppandoo li sam papa wax.
Dama la ne, président Macky Sall tudde na ñëpp. Léegi nag man maa ngay defar lu plaque sama kër, mi ngi nekk villa 17B ca Cambérène 2. Maa ngi ko tudde c'est le villa président Macky Sall, président Union africaine, un président qui reçoit un première coupe d'Afrique au Sénégal.
Wallaay dëgg la, macha Allah papa.
Muy kàddu yi am solo ci li nga xamante ne xëy na xewoon na fële ci stade Abdoulaye Wade, waaye ba tey damay des ak yow foofu ci stade Abdoulaye Wade, ndax it keroog gisoon nañ yenn yi nga xamante ne jot na fa am ci ay rumeur doxoon ci artiste boobu nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck, sa doom, ci ñàkk joué bi nga xamante ne ñàkk na fa joué, mu indi coow lu bëri ci biir stade bi ak après événement bi. Kàddu yooyu bi ma jubee, ñi naan sabotage, ñi naan dañ koy xeex, naka nga ko jàngatee ak naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga, su fekkee ni Wally daf maa tàggu, dama ko naa sañseel ba jekk ñëw toog.
Ah, mais Wally nag, réew mi nag ñëpp a ko doon xaar keroog de.
Waaw, ñëpp ko doon xaar, waaye xam nga, conseil lu am solo la. Kere bi Coupe d'Afrique dikkee, président Macky recevoir Coupe d'Afrique ba mu jeex. Ca tàng-tàng ba, ndax séddale ci kuddu njëkk ya. Boo cëppaliwul gën ca tàngale.
Waaw.
Waale yéegal équipe nationale ak fédération bépp.
Wallaay dëgg la.
Fii ci l'Obélisque, monde bépp seen ko.
Mu fecc loo joueur yi.
Fii ak 100 at dañ naa ay doomam ak i sëtam, dañ naa sama maam Wally Seck ak sama baay Wally Seck moo jëkk a feccloo coupe bi. Nekk bi coupe bi dikkee ca ëllëg sa dimanche, altine, talaata la, kañ la coupe bi ñëw? Bi coupe bi ñëwee ca guddi, ministre Matar Ba jiitu, Jéeri Koli, ànd ak Augustin, ànd ak encadrement technique bi, su yéer yëpp yéeg, Wally feccu leen, woyloo leen.
Wallaay.
Loolu Wally ko am.
Waaw, way wudul fay la.
Ba àddinay tukki dootu raaf. Kon Na bu ma ko doon conseillé, xam nga soo xoolee tey papaam Youssou Ndour woy na lu ne.
Boo ko doon conseillé. Lu ne.
Lii xew te Youssou woy na ko. Youssou woy na Lions yi. Woy na Coupe d'Afrique. Woy na lu ne ci àddina.
Wallaay.
Donc bés boobu artistes yi dafa bari ba jéggi dayoo. Loolu buñ ko féetale fenn. Du sabotage. Du dara. Wally li mu def ba àddina tukki dootu raaf. Kere bi coupe bi dikkee génn ci palais bi, dañ koo àngab fekk ma place de la nation. Ma woo àddina bépp, télévision yépp jàkkaarloo, monde bépp di ko seetaan, mu feccloo Fadiga. Mu feccloo kii.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé. Feccloo Matar Ba.
Saliou Ciss.
Feccloo Saliou Ciss. Feccloo sama doom bu baax bi. Nu mu tuddati? Sadio Mané.
Sadio Mané.
Xam nga man maa ngi bëgg a dem village am seeti ko.
Fee Bambaay.
Bambali laa bëgg a dem.
Waaw.
Damay dem rek tëdd Bambali, su ma ñëwee ne leen fekk Sadio ñëwul du ma ñibbi.
Boobaa Sénégal bës ngay àndal.
Joolaa la, man séréer laa. Te xam naa ni bu ñëwee su ma ñibbisee dootuma seeti bi.
Waaw.
Président.
Yow.
Donc loolu doy na. Mais bés boobu liy artiste Sénégal dafa bari. Kon sénégalais yi nañuy bàyyi foog naa ak defe naa. Wally keroog ay magama fa nekk ak i baayam ak i xaritam. Donc la fa nekkan ci artiste di woy dafa bari. Te Wally nag moo recevoir coupe bi. Waaw, kon loolu rek doyoon na.
Waaw.
Waaw, loolu doyoon na. Da di nag moo jinne yee fi des léegi. Waaw, bu caaxaan demee dëgg des.
Moog lan?
Jinne yi rek a des ci réew mi léegi, Wally jinne yee fi des. Gars yi dañuy jaay billet 10 000 francs, Wally jaay 100 000 francs, bàyyi gars yi woote di maye, Wally di jaay billet 100 000 francs, nit ñi di ko rang.
Wallaay dëgg la de.
Kooku jinne moo jinne yee fi des léegi.
Moog jinne yee fi des de.
Waaw.
Waaw, nit ñi di maye, jëluñu lu ñu maye, di wëri lu ñu jaay.
Waaw. Loolu doy na sant Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Ku aayewal sa moome. Alaaji Ablaye Naar sama mag ja borom mi ma tudde dibiteeri bi daf daa wax ne ku aaye soo bëggee gàllankoor ay gi, ay gaa lay gàllankoor ba doo ko mën a gàllankoor moom.
Wallaay dëgg la.
Xanaa xamoo ni aye ak takk jonga maayem ak ab taar ak alal.
Acca ñëwal ma ci.
Loolu mooy gàllaaj. Soo takkee jongo ma dëgg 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 dëgg, jabar jorofet bu la ko Yàlla joxee ju mel ni Ami Njaay Sàmb ca Mbuur, lu wutati gàllaaj.
Déggal lool.
Soo baree xaalis te tabe, bul wuti gàllaaj, mel ni aas ndaw sans waaja. Sàndee ne arab fa xama ci gànnaay tubaab ya. Nee naa ko yow rek xam neex neexi xaalis.
Wallaay dëgg la.
Xaalis gent ba rek a neex. Daf ma naa xaadim, ma ne ko ndaw sàndee ne, mu ni ma xaalis saa bu noppee faj soxla moo sur naa la yem.
Wallaay dëgg la, kayit la.
Bi ci des mooy boo rafetee bulul gàllaaj. Xanaa xamoo ni yooyu yëpp gàllaaj la, ndax lu ñëpp bëgg wala ñu ëpp bëgg ko te sunu borom jox la ko, doy na sant Yàlla.
Doy na sant.
Kon maa ngi félicité artistes yëpp. Gis naa président Macky Sall recevoir na artistes yi. Artistes yooyu mu recevoir nag, bu paree nanu recevoir nun communicateurs yi. Ndax li may tax ma di ko wax, nun Macky def, président Macky daf nu teral. Avant ñuy dem ca arène ba, Ñun ñëpp def ñu rassemblé. Wax suñu rakk ju baax ji, honorable député Farba Ngom, borom Agnam. Ne ko wool say bokk ñëw def avant première As Mansour ñëw RTS. Ñun ñëpp nu ànd ak communicateur yu góor yu jigéen yi. Te it jigadi wuñu ko.
Wallaay dëgg la.
Man dama waxoon ca RTS. Ne leen su ma ci bokkee coupe bi dikk, Matar baa ngi may dégg. Dugg nañ bureau, ma ne ko coupe bi day dikk ren. Su na ko weddi. Ilimaan Lam sunu rakk maa ngi mbaykan loo man juróomi nit nañ ma dañ lay dugal billet nga dem Cameroun, may leen déet, bàyyi leen ma fii. Li ma bëgg fii laa ko mane.
Ndeysaan.
Te it li tax nga xam ne Yàlla sunu borom a bëgg Sénégal. Xam naa ay daara, ay sëriñ daara yor ay téeméeri dongo jàngal xuraan pour Yàlla may Sénégal ndam.
Wallaay.
Man dem naa ci ay kilifa yu mag, ay boroomi baatin, ne leen ñaan loowuma leen ci football, ñaan loowuma leen ci bii, damay ñaan ngeen ni xew-xew bii xew Cameroun na Sénégal am ndam. Ndax ci biir Sénégal ngeen dëkk di ay sénégalais. Te bu Sénégal amee ndam ngeen am ndam.
Wallaay dëgg la.
Da ngay xool kira, xanaa xamoo ne fi mu ni Sénégal ñëpp àjjana lañ jëm fii ak 50 ans. Ku aman bàkkaar Yàlla jéggal na la. Ya wax Yàlla nag laay wax. Yàlla ne su ngeen booloo bennoo, ma indi xéewal andi ngëneel. Te xéewal gi mbindaafoon bëgg mooy dem àjjana ak diine boo bokk.
Wallaay dëgg la.
Kon nanu santaat Yàlla bu baax. Te àndaat boole sunuy xol nekk benn. Ndax am na ay match yoo xam ne ñu ngi ci war a jëm, ay éliminatoire yoo xam ni moo nuy yóbbu coupe du monde. Te da ngeen di xam ne coupe du monde fa la Pape Bouba Diop dugale woon bii ba Yàlla na Yàlla sunu boroom yokk leeram contre France.
Amiin waay, contre France.
Te li ma jàpp mooy bu nu fi Yàlla bàyyee nu àndandoo ni nu àndewan, bu gaa yi demee coupe du monde danañ ko indi Sénégal.
Incha Allah, amiin waay.
Incha Allah. Di félicité nag président ci li mu jëf. Ndax teral na leen. Ndax nag ñaari teere ak 50 millions du caaxaan de.
Du ay caaxaan, wallaay dëgg la.
Xanaa xamoo ni Sénégal am na jamono budget bi 50 millions la. Waaw. 62, 63, 64 ba 65 Sénégal amul 50 millions budget. Kon bu ñu demee ba benn nit bu def jaloore, ñu jël 50 millions teral la ko. Naam xëy na bariwul ca ñañ ko jox sax.
Waaw.
Ndax ku mel ni Sadio Mané ak sama doom yooyu.
Waaw.
Waaye teraanga la.
Teranga la.
Président Macky Sall na mu toll la jëfe. Beneen bi may mujjee nag doom di jeexal ci stade bi. Man dafa am sama doom bu ñuy wax Aana Diop.
Aana.
Fas fu ma am ci àddina, Fadiga la koy tudde.
Ndeysaan.
Fadiga sama dooma. Maa ngi moom daf may seet si. Fadiga day ñëw fii ci dibiteri bi. Loolu nag c'est intermédiaire de Modou Fall Sénégal broderie. Frère Dan Fall moom Baye Ndaama.
Sëñ Modou Fall xam nañ ko bu baax.
Nga kooku li mu daj ci gis nga Cheikh Seck góol. Modou Fall, Iliman Lam, Khadim Sam, Mbaykan Lo liñ ci daj. Barke Seydina mu amet am na ci encadrement bi ku jox 50 millions dajoo ko ci.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi taala.
Rawal.
Kon teraanga yooyu mu leen teral Yàlla na leen jik.
Amiin amiin.
Te it nag bu jëkk doom, ku mas a xare ji ba ñëw dañ lay wax jërëjëf. Adja Mbana dafa woo yaayam ne ko am sa reer, Biram Sàmba Faali Mbaay am sa reer, ne yaay ku sonn war ngaa reer.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu la président Macky Sall def.
Moom la def.
Ne gars yi mas seen coono. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Muy lu am solo loo xamante ne ñu ngi ko ciy kontaanee bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yokk mën a moom le président de la République. Waaye papa ginnaaw. Fallou Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
Ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.